أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor. Ñu ànd ak yéen sunu tamratul iftaar. Tey dañoo ñëw ci bind bu am solo, mooy ndax dangay fàtte tuub, yow aji mooy ji, yow mii mooy Yàlla, ndax dangay fàtte tuub, ndax dangay fàtte dellu sa borom. Tuubkat mooy occasion bi nga xam ne moo lay def nga fàtte mbooleem gendiku yu mujj yi nga xam ne dund nga ko, tiit ca lool ngir bàkkaar yoo xam ne danga ko jiital mu bari lool. Mbokk mi, suñ borom indil na la weeru koor, weeru koor wi nga xam ne ci la alquran wàcc, weeru koor wi nga xam ne weeru promotion la, suñ borom da ciy jéggal ab jaamam. Mbokk mi, mooy weer wi nga xam ne dafay lakk ay bàkkaar, dafay lakk bàkkaar yépp jaare ko ci jëf ju baax. Kon boo ci jëfee lu baax, sàmmoonte yeeg li suñ borom santaane, say jëf yu bon yépp, say jëf yu baax yooyu da koy lakk. Wax nañ ne Ramadan ñu ngi ko jëlee ci baat bi ñuy wax ar-ramid. Ramid mooy aw niir, mooy ab taw, taw boo xam ne dafay wàcc ci mujjantalu tàngoor ak njëlbeen nawet. Moo tax ñu tuddee ko maridan. Li tax ñu tuddee ko marid, am na ñu ko tuddee marid, mooy daf lay fegal tàngaayu jant bi. Kon weeru koor Ramadan ci baat bi loolu muy tekk day wane ne rek weer la woo xam ne bu ñëwee dafay raxas sa yaram ci mbooleem xeeti bàkkaar yi. Moo tax xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kii tuub ci bàkkaar bu mu def, koo xam ne bu defee bàkkaar rek day tuub, day daal di gaaw tuub, kooku day mujj mel ne koo xam ne amatul benn bàkkaar, day set wicc ci bàkkaar.